Ngi lay ziar bu baax. Fondation And Liggéeyal Serigne Saliou ñoo fi ñëwoon tey, ginnaaw gëj a gise giñ gëj woon a gise ci suñu ziar bi ñu doon amal fële ci Xelkom. Ñu ñëwoon tey nag doon indi ab ziar ak kàddu yi nemmiku si la, waaye ziar la te ñaanal la Yàlla nga yàgg fi loolu te wér. Ñu ñëwoon fi nag doon nemmiku si ànd ak góor Yàlla yi ak soxna yi. Noo ngi lay ziar bu baax te it di ñaan sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko mu dimbali ñu yàggal ñu fi sa jëmm ji. Kiiraay nga ci ñun, kaaraange nga ci ñun Mbàkke. Ginnaaw nag liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke te jaar ko ci yow, te ngay sunu bunt ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke. Ginnaaw ba ñu amee xemmem teefu nag liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Amadou Mountakha woote ci jumaa yi Touba ji ngir yeesalaat ko, ñu amoon xemmem teefu dajale sunu ay addiya mu néew ak mu bari, andi ko teg ko ci sa loxo nga joxal ñu ko Cheikh Mamadou Mountakha. Ndax sunu buntu ci Serigne Touba Cheikh Saliou ak sunu buntu ci Serigne Touba sa jëmm ji rek la. Mbokki taalibe bi nag dajale nañ addiya, addiya jii di enveloppe bi nag sa addiyaay bopp la moom, yow la ñu ko jox Mbàkke. Lii nag mooy addiya ji nga xam ne moom la mbokki taalibe bi dajale ngir mu jëm ci liggéey boobu. Ginnaaw loolu nag ñu sant bu baax te di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Xam ne amuñu génn xemmem teef nag bu dul liggéeyal Serigne Touba, waaye nag jaar ko ci bunt bi nga xam ne jàpp nañ ne lépp loo xam ne am nañ ko ci Serigne Touba te muy ballee ko fu ne ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké la ko sunu borom jaarale ci ñun ndaw ñi nga xam ne la ma waxoon ci wooteem bu réy boobu rek moom la ñu dàkk si jëmm ji ngir ñaan Yàlla nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw loolu nag mbokki taalibe bi amoon nañ xemmem teefu itam ne bu ngeen demee ci sëriñ bi na ngeen ñu ko waxal ne liggéey bi toll na foo xam ne waaye mbooloo mi àgg na foo xamante ne bii bëgg nañ am makkaan moo xam ne kat fa la ñuy daje ngir di fa daje ngir waxtu wu ñu bëggee ñëw ci yow jaar fa di fa yeesluwaal. Loolu tamit ñi ngi la ko yégal Mbàkke ne bëgg nañ ko suñu ko mënee am. Loola nag yóbbante la boo xam ne bokki taalibe bi yëpp ñoo maase yóbbante ñu ne ñu bu ngeen demee ci sëriñ bi na ngeen ñu ko waxal. Daara ji tamit ñu ngi lay fàttali ne la ci biir liggéey bi nag ñu ko waxee woon ba ñu ñëwee Xelkom it def nañ ca la ñu man suñu kem kàttan. Fexe nañ ba ñu nekk ci biir daara ji xamuñu lenn ci seen fardul ayni bokk ci biir daara ji. Yàlla dogal na ne ay xeet yu bari ñoo ci daje, fexe nañ bañ xamal leen seen diine la ci ëpp. Loolu ñu ngi la koy seedeel bu baax a baax. Noo ngi sàkku ñaan bu baax nga ñaanal ñu Mbàkke.
Bu ma jiitoo Di leen geesu rek.
dama leen di gees rek. Bu ma leen séenul taxaw néeg leen.
Bu ma leen séenut it di taxaw nag leen rek.
Bu ma seen gisuma leen mu dëpp daje yéen.
Bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen.